Is na, parce que maa la yónni rek doy na ndigal, waaye mu indiwaat ndigal is na. Ndigal loolu kat moo tax ñu jël, waaye konoon du ñu jël, ndax sëriñ bi yàkkamti nañ pour nga waxal ñu fii xam-xam. Te balaa ñuy kii, bëgg naa nga warlu képp ku fi ñëw rek, aajo boobu indi fi rek, Yàlla faj ko. Sëriñ bi warlu loolu balaa may wax li may wax, tuuti gàttal rek.
Sa ndigal warlu naa ko.
Kon nag, kon li ma doon wax ci kii ne ñëpp alhamdulilah, kon nañ waxaat alhamdulilah. Kon sëriñ bi, mbokki taalibe bi, fi mu ne nii du ma guddal ndax dafa guddi trop. Te kii am na xam-xam bu xam ne nii kenn warul guddal, surtout man. Xam naa su ma demee ci beneen taalibe moom mën na guddal, waaye man waruma guddal, ndax su fekkoon sëriñ bi matewu ko, mën naa fi nekk depuis léegi lu bëri rek pour sëriñ bi am temps boo xam ne day wax benn yoon rek ba set. Wante sëriñ bi, parce que sëriñ dafa nekk ay façon yu bëri. Dafa am sëriñ boo xam ne nii day julli rek, am na boo xam ne nii boo ko yóbboo ci leneen lu dul julli rek du dem. Am sëriñ boo xam ne nii jàngale rek te ker dem ci tabla bi. Am sëriñ boo xam ne nii la lan mooy teew muy kurus. Am sëriñ boo xam ne nii micro. Sëriñ bi nag, macha Allah, moo leen yëpp. Mën na taxaw kuy jàngale, mën na taxaw kuy julli, mën na taxaw kuy waare, mën na taxaw, mën na toog wérd. Kon boobu moo tax du ma guddal rek. Sëriñ bi ñu ngi taataan, parce que lii ñun dañ ko def pour ciment. Pour ciment mooy loo xam ni da nga koy dégg. Te arab yi boo demee day wax ne inna ciment inda xawmin ka dawaa'in, wa li qawmin ka mirwahatin, wa li qawmin ka aklin, wa li qawmin ka surbin. Mu ne am na dégg yoo xam ne nii dafa mel ni kii ordonnance boo xam ne boo ko déggoon, boo feebaree sax da ngay wér. Mu ne am loo xam ne boo ko déggee, boo xam ne su fekkoon da nga xiif sax da ngay mujj suur. Am loo xam ne boo ko déggee, fekkee da nga maroon sax da ngay mujj màndi. Sëriñ bi, yooyu la ñu bëgg tey nga naan ci. Xam nga juróomi làmp rek moo am adduna ak àllaaxira yëpp. Ñi làmp ci adduna bi nii ci suuf mooy safara ci nga gis. Xam nga safara mooy làmp yi ñuy kii ak yi ñuy toggee gaz ak matt ak këriñ ak yëpp. Beneen làmp bi mooy lan? Mooy jant bi moo nekk ci kaw. Beneen làmp bi mooy ban? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy leeral bi def yëpp. Beneen làmp bi mooy lan? Mooy leeral xol, mooy maarifatu billaahi bi nekk ci xol. Beneen làmp, àjjana moom amul làmp. Xam ngeen lan mooy làmpu àjjana? Omar ibnu Xattaab mooy làmpu àjjana. Àjjana amul benn kër bu fa nekk ku muy Omar leeral mooy leeral àjjana. Leeru yonent boobu nag, sëriñ bi, ci la ñu bëgg nga ñëwal ñi ci, nga xam ne ni xam nga ci rañaan bi la tase woon, wante ci dafa tase moo xam ak benn li ñuy wax wolof yi wax naan benn semaine mën naa nekk ci dëkk waaye joxandoo ko yàq. Parce que mooy rañaan bi fi mu tolloo, ñun ñëpp xam nañ ko, loolu moo taxoon ñu pousse ko ba fii. Mais comme rañaan bi passé ne nag, sëriñ bi, nga ñëwal ñi ci foofu nga xam ne nii mooy julli ci rañaan bi, nga indi ñu ci làmp yonent boobu daal, nga xam ne mooy leeral bi def yëpp. Maa ngi guddal sax te waxoon naa ne bu ko maa guddal. Kon daal sëriñ bi nag ñi déggal daal làmp boobu mooy xamal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mu mel ni dañuy jox Serigne Thiam mu sànni ci ay kàddu moom tamit, surtout say Baye Cheikh Omar Foutiyou. Nee na sant na leen, gërëm na leen. Nee na mu ngi sant Yàlla bu baax bi mu dajee ak nit Yàlla yi nga xam ne ñoo teew fii. Mu ne loolu moom, mu ne loolu day yokkal nit, mu ne loolu day yokk diggante nit ki ak boromam. Mu ne bëggoon na wax ci langue olof, wax ju set, mais wolofam dafa des, dafa des. Mu ne jërë ngeen jëf, tànn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Boo waxoon benn baax rek. Wi naan mooy nuyoo xarit ci Babacar Ndaw mi nga xam ne tey moo ko liggéey. Mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ne soo feebaree dajeeg médecin.
Kon seeti leen.
Léegi jaratul ngay ko nii la naa.
Nañ seeti
Mu ne jaratul nga naan médecin bi nii la nale la, danga koy bàyyee sa bopp rek.
Kon daal loolu ci gàttal mooy suñu wax.
Mu ne kon daal loolu ci gàttal loolu mooy seen wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lu mu ci wax rek mënoon na wax lu ko ëpp, kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant moom.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حضرات السادة، إخواني في الله، نحييكم أجمل التحية. الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأرى الأخ الكريم العارف بالله العالم التقي العابد الآمر بالخير والناهي عن المنكر، ألا هو أبا بكر Ndaw.
Amin, amin lay wax, dégg nga. Amin yaa rabbal alamin.
Kon li ñëpp wax may loolu lay wax, sañu maa guddal, waaye ñu ngi nuyu mbokk yi fi toog, di leen tatagal ne leen lii de xéwal Yàlla la gu ñu Yàlla xéwalee, nañ ko bokk. Ñu ngi woo góor di woo jigéen ci lii. Ku ko dégg sa oote ci yonent bi agsi na. Ba ci dem rek dañ doon def oote yonent bi ci jumaa ji. Kon tey fii itam ñu ngi koy def rek oote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma di leen wax nag ne leen sëriñ bi ñu nekk ak moom, waaye wootul leen, wanul leen boppam. Ñun dey réere wuñu ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Te liñ ko xam nag ci liggéeyal Yàlla ba mu juddoo ba léegi ci biir Ndakaaru fii ak ca Saalum. Li mu nekk fii noonu la nekkee ca Saalum. Ku ko xam ci Ndakaaru foog ne Ndakaaru rek lay liggéey. Déedéet, mu ngay liggéey ca kër papaam. Lu mel nii mu ko bay def ci at mu nekk. Kon sëriñ la boo xam ne bu oyof a ngi nii, sëriñ boo xam ne boo dajeeg moom moo lay njëkk a suufel. Kon sëñ Ababacar, yal na Yàlla yokk sa leer, yokk sa xam-xam, yokk sa bëgg Yàlla, yokk sa bëgg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Xam nañ ne bëgg nga ko. Yonent bi ne: wa man yuhibbuni wa man yarani bi jannati alxuldi bila buxtaani. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is annani, Cheikh Tidiane ay wax, is annani xalifatu Tidiane mawibatan li ahmad al adna. Ku ko gis dugg àjjana, ku ko xam dugg àjjana, ku ko sopp dugg àjjana, ku ko sopp dugg àjjana, ku ko bëgg, ku ko bëgg dugg àjjana. Kon bëgg leen Yàlla, bëgg leen yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julit yi, fafiru ila Allah, inni lakum nadirun mubin. Yàlla nee nañu daw jëm ci moom, kenn seenu ko, kenn gisu ko. Fan la? Kenn seenu ko, kenn gisu ko. Laa tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaara. Bët du ko teg bët, mooy teg bët bët. Te mu ne daw leen ñëw ci man. Kon lan ay ila kaamili asrihi, dem leen ci ñi ko xam, ñu waxal leen ko, ngeen topp ko, bëgg ko, ànd ak moom ca loola. Yuriduuna an tutfi'a nuura Allahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkaafiruun. Yàlla ne da ngeen bëgg a ëpp sama leer, dinaa ko yóbbu ba fa ma ko bëgg a jëm, yóbbu ko, kenn ci man dara. Kon salaamaaleykum. Ñu ngi gàttal bu baax ni ñëpp def. Mënoon nañu wax ne sëriñ bi ngeen wax xamu leen ko, yéen ñi dëkk ak moom xamu leen ko, yéen ñi koy seen xamu leen ko, yéen ñi koy gis xamu leen ko, yéen ñi ànd ak moom it xamu leen ko. Kon Yàlla rek ak yonentam ñoo xam kan mooy Babacar mi, Abubakrin Siddiq. Lan mooy Siddiq nag?
Alquran dafa tudd ay aaya mi ne mina nabiyina, teg ca lan? Wa siddiqina wa suhada wa salihina hasuna ulaika rafiqan. Juróomi maqaama yooyu, juróomi maqaama yooyu, julli yi juróom rekk la ñu doon. Ku leen bëgg, julli yonente ka moom, waaye nag salaatul fatiha Cheikh Tidiane ka moom. Julli yonente ka moom, waaye salaatul fatiha Cheikh na Tidiane Sarif moo ko moom. Jawharatul Kamal bokkut ko kenn. Cheikh Tidiane moomu nag, soo ko bëggee gis, ma ne la am na benn bayt boo xam ne dinaa ko lakk rek. Mu ne: Cheikh Tidiane lil xalaa'iqi fayduhu falam yajri kaffun siwa min kaffihi. Cheikh Tidiane lil xalaa'iqi fayduhu falam yajri kaffun siwa min kaffihi. Cheikh Tidiane ci mbindaa fon mi rek la. Mbindaa fon mi ngay seen ni rek, boo ko rombee rek romb ko, doo ko gis. Ni muy bëbbee, ni muy joxlante, ni muy dëkkalante, ni muy bëggante, ni muy bañante, moom rek.
Wasalaam. Yàlla boole ci jataay bii tey, ndax yàgg nañ koo ñim nimse te Yàlla boolewul leen ci, muy fële ci Saalum ak fii ci Dakar yëpp. Mu ne daaw daf fi tàmbalee dikk, yëg ne def nañ gàmmu gi ba mu weesu. Mu ne ren tamit mu ñëw dikk fi, Yàlla dogal mu dem nuyu ji sëñ Omar mi, mu ne moo ko yëgal gàmmu gi. Man koo joxe nag ci heure bu nekk. Mu ne jamono yi fii ñëw, li muy gàtt gàtt ak li muy néew néew, mu ne mu ngi koy seetantalu di ko jàng ba xam na ci moom dara. Mu ne yaakaar naa ne am na lu mu ca xam loo xam ne ñi mbokkal jataay bi sax xamoon ko, lu jataay bi gàtt gàtt, ndax yendu na fi ay fan de ko jàng. Mu ne tey mu doyloo nit ba nga xam ne moom su dee see teew rek dootul nangoo def dara, te moom xamul dara, mënul dara. Waaye su jeesee teew rek ci oyofal boppam, mu wàcce boppam, yëkkati ko ba ca kaw, foog ne moo fi nekk te moom nekku fi. Mu ne loolu mi ngi ko ciy sant, mi ngi ko ciy gërëm. Mu ne mu ngi koy tuddee xalifa. Nee na moom matul taalibe sax bay doon xalifa. Nee na moom ndongo la rek. Ndongo li gën a feebar ci ndongo yi, ndongo loolu la. Mu ne ngeen ñaanal ko Yàlla rek mu mat taalibe, mën a toppe. Nee na loolu lay ñaan Yàlla fu mu toll. Mu sant Yàlla tamit, ndax lii ci seen papa Yàlla njëkkoon. Nee na baayam ak baay Alaaji Baabu Ndaw dañoo jaxasoo woon bopp. Nee na mosuñ umpante ci dara. Mu ne jumaa am jam tabax ca dëkk ba. Keroog bi mu ko rëddee moom Alaaji Baabu Ndaw dafa ñëw ci góor gi ne ko moom suuf la bëgg. Góor gi woo maam Nooru dina woo taalibe yi ne leen suuf laa bëgg ngeen yóbbul ma ko gént pël ca kër Alaaji Baabu Ndaw Medina Salaam. Mu ne yaakaar na ne lañ fa yóbbu ci suuf bëri woon na ci jumaa ja lool, bu fekkee matalut ko woon. Mu ne kóllëre googa nag moo taxoon muy dox di ko nemmeeku, bëgg ni bàyyi meloon ñoom doom yi ñu mel ko. Mu ne ndax suñ melee noonu seen doom yi ñoom it buñ dikkee noonu la ñuy mel. Nee na kon mbokk gi day ànd, du réer mukk. Waaye suñ waccantee Kenn ku nekk aw taawa ci boppam. Mu ne ci ngëlmaan rek la ñuy mujj. Mu ne kon nañ nangoo toppante. Ki mag nañ xam ne moo mag, ki xam nañ nangu ne moo xam. Mu nee na su ko defee rek duñ juum. Kon nañ toppante te Yàlla tax. Mu ne kër gi de ku fi dikk da dégg ndigal da bàyyi tere, mu ne doo gëlëm mukk, ndax loolu la fi gis moom. Nee na loolu la fi yàggaa fekk tamit. Nee na looloo tax mu nimte woon fekkee jataay bii. Mu ne dégg na nag li taalibe yi wax, ne yàkkamte nañ kàddu sëriñ bi. Nee na moom mi nga xam ne nag daanaka mosul fekkee kàddu gi, ndax toog di waxtaan ci néeg bi rek la ci xam. Nee na moom moo gën a yàkkamte loolu. Nee na lu mu tuuti tuuti rek dana si jëlee ab darsu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Lii mënoo koo ñàkk a wax kat. Mu ne kon ñu ngi jox Oustaz Jonn mi nga xam ne moom tamit kenn du ko présenté ci kër gi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه وصفيه نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ginnaaw bu nu muslu Yàlla seytaan, di nuyu nuyoo lislaam, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ñetti baat yoo xam ne lépp doomu aadama ci biir di turam sell bi, moom mi nga xamee ne ko am yërmande tey moo la ko jox ak ëllëg, waaye di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ji mbindeef, di tànnee ko Yàlla itam yonent yërmande sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon sëriñ, ñu lay ziar bu baax a baax, di la nuyu. Li mbokk yi wax yëpp dafa di mbir moo xam ne ku ne yaa ngi ciy teg sa loxo, waaye dem ci teg sa bët. Kon loolu tabaarkalla mbégte la, te nag jàpp naa loolu nga ci mën a wax fii, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo ko yitteloon. Ñëpp nañ nawlante, nañu bennoo, nañu ànd defar ba fi mu yem. Kon loolu nga fiy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi du bari, waaye nag lu mu bari de bari bi koy root nga ne ko joyal sa paan, raxasal sa paan, defal sa baat ngir nga am ndox, yaakaar naa da nga koy dimbale. Kon loolu la ciy wax, di ma ne xool sa baag bu baax yow miy root balaa ngay génne baawu kese, ndax fi nga ko yóbbu am na ndox. Waaye nag joyal sa paan, fekkee da nga ko teg ci ay xeer, joyantal xeer yi balaa nga yàqule ndox. Waaye itam bu fekkee itam setul, na paan bi set balaa si ndox di yàqu, ndaxte xam nañ koo xam ne ki maanaam moo fi nar a wax si. Kon demil wax ji tamhiid la xablal xawli, waaye itam ñu jeexale ci xulaas xawli xablal xawli. Ku muy fi waxtaane mooy xaysul wala mbokk yi wax nañ ko sànq, Muhammadun uswatuna, umdatuna, qudwatuna yawmal jaza. Kon loolu dafa doyoon, waaye nag ñu fexe ba bu nu jinne yi ëpp maanaam fayda, jinne yi bu ñu ëpp fayda. Benn jataay la ñu fekk woon rek, ci la ñuy jëlee mbooleem luy caax ñu sànni ko, waaye jël Yàlla kese di ko jëfandikoo ba ñu nekk ay jullit di ci woote. Di ñëw rek fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxtaan, ñu déglu waxtaan bi rek, affaire bi duggaleen ci lañu nekk ay jullit, wàcc seeni mbiru maam yi, dem di woote ci lislaam, bay dund lislaam bu wér. Ñun nag ci lañ juddoo ba am 70 at, waaye li gën a bari day xaw a des ci jëflanteeg diggante baay ak doom, diggante doom ak jëkkër, diggante jëkkër ak waajur ci kër gi yëpp. Maanaam ñàkk jël njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo indi problème, moo war réew yi tas, kër yi tas, sëy yi tas, mbokk yi ànd, sëy tas, sëy yi tas yëpp, ñàkk jël njàngale Yonent bi sallallahu mi nga xamee ne moom la fi bur waxtaane moom la. Kon du mbir mi du folklore, mu wax ko rek ñu dem, déedéet. Damay wax ne ab tong-tong bu amee ci ab dëkk, kër gu ne kenn ay représenté maanaam kër ga, yóbbu benn bool, ñëpp di ko xaar. Waaye bu demee day am fayda ku toll ni la ñu ko jox di koy yóbbu, waaye bu bëccëg jotee boo demee mboolem ñu demul woon dañuy sukk ci bool di jëfandikoo. Kon day mel ni ku nekk ñun daa am ko représenté, boo demee fexel li nga fa yóbbu na jëriñ ñu fa ne amal fay. Jinne bu ñëwee dañu naan inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna wala nushrika bi rabbina ahada. Bu ñu ñëwee nekk seeni xërëm yi Seeni yàqante bi, seeni dox leew, lu nekk ñu koy def. Waaye ñëw dégg fekk yoon som di waxtaan, ñu toog di déglu. Wax ji wuteeg seen waxu maam lool, wax ji wuteeg li ñuy dund lool. Ñu xam ne kii kat wa ma anzalna alayka alquran tashqa, di ko alquran ñëw pour texee, dafa ñëw ngir ubbi yoon yi, dafa ñëw ngir jàmmal doomi aadama yi, dafa ngir jubale doomi aadama yi ba jàmm am, guerre civile dootul am, sëy dootul tas, doom dootul bàyyi daw bàyyi, bàyyi dootul ba sàggane maanaam doom. Loolu la moo tax alquran ñëw. Kon bu ñu wax siraaj munir, kooku lii wane mooy ku fi jële jóge ku ne am nga ab lamp boo xam ne lii boo juyee woon ak sa baay, lamp yi moo lay wan ne lii juyoo la, nga bàyyi ko te ànd. Boo doon sàggane sa njaboot, doo leen yar, boo demee am nga lamp boo xam ne sàggane bi da deñ. Bu fekkee da nga daan sàggane sa soxna wala ngay sàggane sa yoonam kër, boo demee loolu la deñ. Waaye bu fekkee loolu dañul moom, kon siraaj munir bi amatul njëriñ. Gàddu ab lamp di tabbi ci ay pax, gàddu ab lamp jóg ci ay jaan, gàddu ab lamp jóg ci ay dëkk, amatul njëriñ. Kon siraaj munir bu ñu koy wax di ko yàkkamte, na fekk dañ ko yàkkamte jël ngir jëriñoo ji ko ci mbokk bi.